Euros. Lii nekk 500 euros, lii nekk 500 euros, boo ko boolee nii 1 million la. Boo ko dajalee pour 1 milliard, xaj na ci ñaari poche yu.
Déedéet.
Ñaari poche yu.
Imam, bàyyi ma wax, bàyyi ma wax, imam.
C'est pour wax la ni.
Imam, bàyyi Bàyyi ma jotali Bàyyi ma jotali la.
bu ñu bëggee sàcc milliard. mën nañ ko dugal ci biir poche yi. So lii nii. 1500 euros la.
D'accord.
Dégg nga, pour wax ne 1 milliard boo ko defee nii, lii 1 million la, 1 million. Daf ko nii dina xaj fii. Pour mu nekk 1 milliard.
On a compris.
Ah ah.
Oui, Aliou.
Ah Aliou, yow le français.
Mais xajul ci poche.
Le français. Li nga wax ay.
5 millions de kilos en or, 322 kilos. Si on convertit en billets de 1000 francs, il pèse 1780 kilogrammes. En billets de 100 francs, 11 500 kilogrammes. Si on voulait faire transporter à dos un homme portant 50 kilos en billets de 1000 francs, il faudrait 36 hommes en billets de 1000 francs et 6450 hommes pour transporter un milliard en argent. Et pour des billets de 1000 francs, il faudrait 100 000 hommes.
Gars yi pour sàcc ko nag ay euro lañ koy def.
Loolu yëpp nga sàcc ko, après ñu ne la garaawul quoi, jéem a 1 milliard la léegi un mille nag lañ la ci wax.
D'accord.
C'est grave.
1000.
C'est très grave.
D'accord, Aliou, ñëwal.
Xam nga lan la. Yii nii ay diw les PC yooyu, loolu ça n'a pas d'importance.
Si lu am importance, please gars yi.
Xam nga lan moo am importance?
Oui.
Mooy mënuñu nekk fii naan ay xaalis bi dañoo sàcc te fii tribunal jaaragu fi. Il faut que à un moment donné ngeen arrêté, parce que yéen fu ñu toll nii da ngeen di nekk di juger ay nit ne ngeen dañoo sàcc. Bu fekkee ni réewum démocratie ngeen nekk ak réewum justice, am na yoo xam ne waruñu di ko wax fii.
Ah.
Mënuñu fi taxaw naan lii la ñu luubal fii du tribunal. Dañu war a te conditionnel, parce que xam nga lu tax? Parce que dañu li fi am importance rek mooy dafa am ay institutions yoo xam ne ñoo war a liggéey liggéey bi, def seen job. Nañu wax, insister sur le fait que ni il doit y avoir une transparence dans la gestion des affaires, même liées au Covid. Jeex na. Ci régime Macky Sall bari na ci alal, bari na ci alal lool ba waaye je vais dire que Farba Ngom sàcc la, mënuma wax lool keneen, man mënuma.
Accusé kenn.
Non, déet, non, non, non.
Pas Ousmane, non, mais pas Ousmane, d'accord, mais non, li muy wax de, c'est comme si que les gens sont là pour accuser qui que ce
Maa wax yow li nga wax dégg nañ ko, bàyyi ko mu wax.
Wax loolu lu ñu wax nag.
Waaw, mais bàyyi ko rek, bi ngay wax déglu na la, bàyyi ko mu wax. Oui, Aliou.
Soñ ne su ma coupé woon moment boobu, nit ñi dinañ xam ne moment boobu may wax noonu, bu ma coupé woon moment boobu, xëy na dina gën a leer, parce que am na ay waxin yoo xam ne waxuma loolu de. Dama ne fii dañuy fiy toogee suñu waxtaan bi, xam nga mooy lan? Mooy nekk di wax ñii dañoo sàcc, ñii dañoo sàcc alal réew mi, dañ leen war a jàpp dugal leen ci kaso bi. Wax loolu, wax boobu génn na fi. Bu fekkee dama ko inventé, ngeen delluwaat ginnaaw.
Sàccee.
Non, déglu ma, non, ay bu ñu sàccee.
La ñu wax.
Non, non.
Diw dañoo sàcc.
Non, mais loolu.
À condition que.
Oui, waaw, oui.
Loolu kenn du ko wax juge. Loolu juge xam na liggéeyam. Ay bu ñu sàccee da leen war a jàpp ak tëj. Juge bi xam na sax ku sàcc sàngam ñaata fan lañ la war a tëj. Ay fan laa waxuma sax ay weer. Loolu liggéeyu juge bi la. Loolu du waxtaan bi. Waxtaan bi mooy na leer, ñu gindiku ci ñi nga xam ne njort nañ ni bari nañu alal Macky Sall.
It's the same.
Waaye diwa sàcc nañu, jël nañu alal réew meeg réew mi 1000 milliards rek, 1000 milliards rek, xamuñu ñaata lañ ci jël. Bu dee sàcc am na, kenn xamul ñaata lañ ci sàcc. Amaana xëy na sàcc amul, parce que nag sàcc mooy. Yow dama bàyyi ma yeggali sama wax, sëñ bi, loo may coupé nii yow?
Ñoom ñoo
Da ngay wax dama la coupé.
Allez-y, Aliou.
Non, dama.
Non, c'est bi mooy troisième fois bi dinaa yeggali wax bi. Parce que da ngay wax lii kenn xamul lu muy nur.
Baal ma àq.
Non, du dara sax. Ba pare d'accord ak moom ci lu wax boo xam ne wax na ko léegi.
Ñoom ñoo ko wax.
Eh oui, doomu xaram ak sàcc lan lay wute?
Ñëwul ci man.
Non, dama lay wax rek, doomu xaram ak sàcc lan mooy wute bi? Wax doomu xaram ak sàcc.
Yow déglu woo ma.
Non, dama ne loolu doomu xaram wax boobu amul woon sax ci waxat, parce que waxu Covid la ñuy wax, waxu sàcc. Donc nit mun na nekk doom bu araam te du doon sàcc.
Je pas dit ça.
Déglu ma, non, man maa Non, déglu, non, de sorte wax bi dama koy parce que dañuy non, man dama toog ci taaw boo xam ne damay dégg ay wax te àdduna baa ngi ñuy déglu.
Aliou, ce n'est pas le débat.
Ku nekk après àdduna nañ leen bàyyi ñu xalaatal seen bopp. Non, dama ne ñaari wax la. Wax boobu laa wax. Dama ne doomu xaraam ak yooyu wax boobu, loolu bokkul dara ak waxu Covid, ndax nit laa wax, mun nga nekk doomu xaraam ba pare doon sàcc, kon mun nga bañ a nekk doomu xaraam, doom bu araamul ba pare doon sàcc. Kon loolu wax bi amu fi woon importance, à part pour jàngal ñu lan mooy doomu xaraam
Kon déggoo li ma wax.
Xalaatam la.
Non, dama doon wax rek. Non, man non.
En passant.
Non, waaw, man maa doon wax loolu parce que fii laa toog dégg ko.
Non, kon déggoo li ma wax.
Non, waaw, c'est pas grave, kon man maa juum, waaye nit ñi nañ déglu. Dama ne rek loolu bokkul dara ak waxu Covid bi ñu doon wax. Il me semble Covid lañ doon wax. Donc ça, loolu nag mën nañu jëriñ ci leneen, mën nañu jëriñ ci beneen xam-xam, waaye Covid lañ doon wax, bokkul arrêt, parce que gëm naa ni ma waxaat ko, nit mun na nekk doomu xaraam, doomu xaraam, déglu ma ba pare, pour sénégalais yi laay waxal, man moo ko maag yow.
Plainte Mansour Faye bi yoon la.
Waaw, dégg nga, non, dama ne plainte Mansour Faye bi yoon la. Bu fekkee ne Mansour Faye bu ko neexee mu plainte ku ko neex, doomu Sénégal la. Omar wax na ko léegi, Cheikh Omar Talla am na droit porter plainte. Loolu tribunal moo koy lijjanti, tribunal mooy lijjanti loolu.
D'accord.
Moom mooy xam le 8 la nañu xam. Waaye nag on n'est pas là pour accuser, mais xam nga fii ba pare moo wax la benn affaire. Gis nga ci xaalisu Covid bi gars yi doon wax fii léegi ak xaalisu sàcc yi am ci réew mi depuis même régime Macky Sall, depuis régime Ablaye Wade, depuis régime socialiste yi, dama ne dara ci feeñ.
Lu tax?
Xoolal, maa du maa leen ko wax kenn. Xoolal ji nguuru Macky Sall boo ko ñëwoon, gars yi sàcc yi ñu sàccoon ci régime Ablaye Wade, jàpp 27 personnes cité leen.
Lu tax du feeñ?
Du feeñ fenn dara bu fekkee ne sàcc am na laa wax.
Lu tax?
Parce que xam nga sàcc mooy lan? Parce que il faut nga am ay preuve. Foo jëlee preuve yi? Fu mujjee? Donc wax gi moo bari, jaru ko. Loolu sax wax gi jaru, loolu sujet. Quand on est à la CDC, nañu xool CDC nan la ñu war a def, génne kayit yi teg ko, liggéey évoluer. Li nga xam ne dafa yàqu wala mu doon ay yàquteef wala mu doon ay sàcc, nga jël kayit yi dépp jébbal ko tribunal ba pare pare ci wax bi, parce que yow loolu du sa job. Yow yaa jël kayit yi malversation yi fa nekk, nga jël ko jox ko ak qui de droit. Am na koo xam ne mooy liggéeyam. Bés bu ci communiqué ñu communiqué si, wala bés bu ñu convoqué ay nit, ay journalistes yëg ko, ñu wax ci. Mais le directeur général de la CDC, liggéeyam xam nga mooy lan? Mooy ñu fexe j'ai beaucoup de respect, d'admiration. Moom laa wax de, le garçon moom en tant que personne, parce que man déglu naa ko.
D'accord.
Donc machin boo déggee li mu wax jooy nag, non, yooyu yëpp loolu suñu yoon nekku ci. Xam lan moo ñu intéressé? Mooy moom mu liggéey. Xam nga booy liggéey di gérer mbir, ñëw fekk mbir téye ko, dafa am loo ci fekk. Li baax, li bonul, Pape Ousmane, li nga xam ne ay malversation la, mu jël dossier bi jébbal ko ñi mu ko war a jébbal, mooy yoon, beneen institution. Ñooñu lijjanti ko, xool li fa am, ñi ñu war a convoqué ñu convoqué leen, bu jaree ay procès ñu def ko, xam fan la dëgg bi nekk ak yan moo doon malversation yi. Muy CDC, muy beneen société sénégalaise, muy port sax ak feneen fu la gënal. Mais dama ne li ñuy wax nii, bu weesoo loolu yëpp, xam nga lan la ñu war a def? Fexe ba ñuy yor alal réew mi, ñu xool fan la. Mais yomb na pour xam fan la seen alal la jógee.
D'accord.
Xam nga fan nga ko jëlee? Fan nga xamee?
Fan?
Mooy gars yi li ñu yor nii, seen déclaration de patrimoine, seen déclaration fiscale yi.
Fiscale yi.
Chaque année ñoom li ñu yor ci alal dañ koy déclarer, li ñu gagné ci ay bénéfices, bu dee dañoo am ay société dinañ ko xam. Foofu rek la ñu mën a gisee mbir mi, fexe ba xam ñoom seen origine bu. Mais sax bu fekkee ne sax loolu ñu yor noonu, mun nañ sax delluwaat ginnaaw laaj leen ay impôts yoo xam ne fay ñu ko woon.
D'accord.
Donc il faut les surveiller, xam ñoom lan la ñu moom ba pare. Moo gën ay lii jàpp leen, tëj leen ba damm ci kaso beeg yooyu. C'est pas à nous de le dire. Te loolu maa ko dégg fii ci plateau bi. Moo tax ma waxaat ci. Kon day mel ni leneen la, parce que du ñu am, ñun amuñu lu ñuy wax naan diw dañ ko war a tëj ba damm caabi ji. Parce que xamuñu diw lan la def.
D'accord.
Dañu am njort rek.
Avant dernière acte.